Li anna balaaxata tashbihi, ngir naka balaaxab tashbihu, mabniyatun lu ñu tëgg la, mabniyatun ala dihaayi annal mushabbaha, ci woote ne naka la ñuy nuróole xaynul mushabbahi bihi, mooy jëmmi la ñu nuróole ci moom. Wa wujoodul adaati, te amuk jumtukaay ba, wa wajhi shabahi, ak anamuk nuróonte ga, maxan boole seen, yaxoolaani danañu diggale, maanaam danañu aaye, duuna haadal iddihaa ci lu dul gileeg woote.
Fa iza xusifat, ndeem asafeef na, al adaatu jumtukaay ba, waxdaha moom rek, aw wajhu shabahi wala anamuk nuróonte ga, waxdahu moom rek.
Wajhu shabahi wala anamuk nuróonte ga, waxdahu moom rek, irtafaxat yëkkatiku darajatu tashbihi, darajay nuróole ga, fil balaaxati ci balaaxa, qalilan tuuti. Li anna xadfa ahadi haadayni, ngir naka dog kenn ci yile yaar, yu xaw yi day dëgëral iddihaa at tihaadil mushabbahi, wootek bennoog mushabbahuma, wal mushabbahi bihi ak mushabbahu bihi ma, ba'da taqwiyati, lenn ak dëgëral. Gannaaw ba mu la waxee ak tashbihu ci boppam ñu amee solo ci wàllu balaaxa, mu ne la nag boo delloo ci na ngay tëgge baat ya ba am nuróole googu nag, moom it am na teqale, am na ca daraja boo xam ne moo ciy gën a wane nuróole ga ba mu yéemoo yéemu nekk ci niveau bu kawe kawe. Waaye nag am na ci anam goo xam ne itam ak nuróole la, waaye moom gu suufee suufe la. Googu nag moom la njëkk wax, mooy nuróole ba andi nga jumtukaay ba nga xam ne mooy nuróole, wax itam la nga xam ne ñoom ñaar ca la ñu nuróo. Loolu nag boo ko xasee def, lañ jublu woon ci xoromal mbir ma ba mu sori xalaatu xel, day mel ne jóg na fa, ndax dañoo bëggoon rek kiy jàng mel ne day jàpp ne almushabbahu la ñuy nuróole far mooy jëmmi almushabbahu bihi. Léegi nag boo indee jumtukaay ba indi lañ nuróonte ñoom ñaar, dangaa leeral bu baax ne lii kat daa nuru lii waaye du moom, ci nangam rek la ko nuru, ñu bokk ca am luñ ca nuru, ñu bokk am luñ ca nuróonte ñoom ñaar, waaye nag mushabbahu kat bokkut ak mushabbahu bihi. Ki boo nee zaydun kal asadi fi shajaahati, loolu day leer lool ba mooy niveau bi ci gën a féete suuf, ndax dañuy xam ne kon sayid kat jàmbaare wu ne gaynde, dafa nuru gaynde ci njàmbaar rek. Léegi nag boo daggee kenn ci yooyu yaar, maanaam jumtukaay yi nuróole ga, mbaa nga dagg lañ nuróonte ñoom ñaar bàyyi fa kenn ka ca des, dana xaw a tane tuuti, ndax lañ jublu woon ci nuróole bëgg ñu jàpp ne ca dëgg-dëgg al mushabbahu mooy rek mushabbahu bihi ma, loola dana xaw a nuru ne am na tuuti tuuti, dana xaw a tane daal bu njëkk ba. Amma ablaxu anwaaxi tashbihi, ndaal gën jaa dem dayey façon yi tashbih, fa tashbihu mooy nuróole ba albaliixu bi ñuy wax albaliix, li annahu ngir naka moom mabniyun lu ñu tëgg la xalat jihaa yi annal mushabbaha, ci woote ne naka la ñu nuróole, wal mushabbaha bihi ak mushabbahu bihi ma shay'un mbir la waahid mu di menn. Waaw, bu fekkee ne nag bëgg ngaa xam tashbiih ba féete kaw ci yëpp yëpp, mooy tashbiih ba nga xam ne moom la ñu wooyee al baliix, nga xam ne nga ne rek nangam mooy nangam, andiwoo jumtukaay nuróole ba, andiwoo itam lañ nuróonte ñoom ñaar. Nekk nga jekki-jekki ne zaydun asadun, sayid gaynde la, nga xam ne kon jëmmi sayid ci boppam moom nga soppi gaynde, day mel ni néewoo mi ngi mel ni gaynde. Boobu moom moo ci ëpp doole, Moo ci gën a dem dayo, moom lañ ci gën a fonk. Xeesa jàppal lii. Waxad jaraa daw na alxarabu arab yi wal muxdasoona ak ñu mujj ya xalaa tashbihil jawaadi ci nuróole ab tab bil baxari ci géej wal matari ak taw, wa shujaahi ak nuróole jàmbaar bil asadi ci gaynde, wal wacci ak nuróole kanam alxasani guy aji rafet bi sams ci ab jant wal xamari ak weer, wa fahmi ak nuróole aji ñaw ab xol al maadi kay aji wey fil umóori ca mbir ya bi sayfi ci jees yi, wal aalil manzilati ak nuróole aji kawe ji wàccuwaay mbaa daraja bi najmi ci biddiw, wal xaliimi ak nuróole aji lewet ja ar rasini kay aji wegu bil jabali ci doj, wal amaani yi ak nuróole mébét ya al kaadibati aji fen bil axlaami ci ay gént, wal wajhi ak nuróole kanam nga as sabihi gay aji leer bi dinaari ci ab dinaar, wa shahari ak nuróole kawar ga alfaahimi gay aji ñuul kukk bi leeli ci guddi, wal maay ak nuróole ndox ma assaasi mi aji sell bi lujéeni ci xaalis, wal leyli ak nuróole guddi ga bi mawjil baxari ci duusu géej, wal jayshi ak nuróole xare ba bil baxari ca géej ga assaaxi gay aji fuur, wal xayli ak nuróole fas ya bi réexi ci ngelaw ndax xet, wal nujoomi ak nuróole biddi ya bi durari ci ay wurus durru, wal azhaari ak i tóortóor, wal asnaani ak nuróole ay bëñ bil baradi ci kaw yóor, wal lu'lu'i ak wurusu lu'lu, wa sufuni ak nuróole gaal ya bil jibaali ci ay doj, wal jadaawili ak nuróole yol ya bil xayaati ci jaan ya al multawiyati aji banku mooy yi aji laxaaru, jaan ju laxaaru, jaan ju banku, jaan ju lemu. Wa bi ak nuróole bi jaaw ba bi nahaari ci bëccëg, walam xi suyoofi ak melxatik jeesi ya, wa xurratil farasi ak pelle fas wa bil xilaali ci terute, walam xi suyoofi day ànd ak bin nahaari, wa xurratil farasi ànd ak bil xilaali. Wa yushabbihuuna te ñu nuróole aljabaana aji ragal ja bi naamati ci baa wa dubaabati ak weñ, wala ima ñu nuróole aji soxor ja bi taala bi ci kundu, wa taisha ñu nuróole aji tooy ja gàtt am xel bil faraas yi ci defat, wa dalila aji torox ja ñu koy nuróole bi watidi ci ab daaj, wal xaasiya aji wow ja xol ñu koy nuróole bil xadiidi ci weñ gu ñuul, wa saxri aku doj, wal balida aji gàtt ja xel ñu koy nuróole bil ximaari ci mbaam, wal baxila aji nay ja ñu koy nuróole bil ardi ca suuf sa al mujdibati jay aji bekkoor. Mu ne nag boo seetloo gis ne arab yi ak ñi nga xam ñoo topp ci ñoom te dégg lang wi bari nañoo jëfandikoo nuróole yi mu la tuddal te muy yu bare bari. Ba ci jëkk mooy yàgg nañoo nuróole waaju tabe ci géej mbaa ci waameew taw, yàgg nañoo nuróole jàmbaar ak gaynde, yàgg nañoo nuróole kanam gu rafet ci jant bi mbaa weer wi, yàgg nañoo nuróole jàmbaar joo xam lu mu dogu rek du ca deltu gannaaw, yàgg nañ ko nuróoleeg ni jaas yi doge xam ne moom lu mu dugg rek dog ko wéy du deltu gannaaw. Yàgg nañoo nuróole waaju kawe daraja ak biddiw, ne biddiw kawee ne na la kawee.
Ku lewet it te wegu yàgg nañ ko nuróoleeg aw doj. Ay mébét yoo xam ne dara du ca sotti yàgg nañ koo nuróoleeg ay gént. Kanam gu leer yàgg nañ koo nuróoleeg ab dinaar. Kawar gu ñuul yàgg nañ koo nuróoleeg guddi. Ndox mu sell yàgg nañ koo nuróoleeg xaalis. Guddi ci boppam yàgg nañ koo nuróoleeg duusu géej. Ab xare daañu ko di nuróoleeg géej gu fuur. Ay fas lu bari ñu nuróole leen ak gaaw ba mel ne ngelaw wala melxat ne ray yi daldi làqu. Ay bidiw ca nañu leere yàgg nañ leen nuróoleeg ay wurusi dur wala ay tóortóor. Ay bëñ buñ bëggee reej neex yàgg nañ ko nuróoleeg taw bu yóor mbaa wurus lu néew. Ay gaal ñoom ñuy jongi jongee te diis yàgg nañ leen nuróoleeg ay doj. Yol yi mooy ndox yi yol yi wal ci kaw suuf si te wëreelu mel na luy banku keneen ñi wëreeloo yàgg nañ leen nuróoleeg ay jaan yoo xam ne dañoo lemu. Ba tey bi jaaw yàgg nañ ko nuróoleeg bëccëg mbaa melxatik jeesi. Pelleb fas mooy li weex ci jëba yàgg nañ ko nuróoleeg terutal weer. Ba tey yàgg nañoo nuróole waa ji ragal ak baa wala weñ. Xam nga weñ moom boo yëkk sa loxo rek weñ wi daal di daw, sa loxo du ko fekk, mu ne kon dafa ragal. Yàgg nañoo nuróole ba tey waa ju soxor a soxor tekkiwul dara bari pexe ak kund ku tuuy gàtt xel yàgg nañ ko nuróoleeg defet. Nga defet bi day def bu lamp bi tàkkee mbaa sawara yi mu doxa dox ñëw daanu ci kaw ba dee ca. Yàgg nañoo nuróole waa ju torox akub daaj, daaj bi ñu sampe xayma yi di ko dagg di ko jekkal di ko toroxal, yàgg nañ ko nuróoleeg ku torox. Ku wow xol yàgg nañ ko nuróoleeg weñ gu ñuul mbaa boog aw doj. Waaju gàtt xel yàgg nañ ko nuróoleeg mbaam. Waaju nay yàgg nañ ko nuróoleeg suuf su bekkoor. Waqad ishtahara siiwee na rijaalun ay góor minal arabi ci arab yi bi xilaalin ci ay jikko mahmuudat ñu di sant fasaaroo te ñu mujj fiihaa ci ñoom alaamanti ay xalam fajaraate daw ak tashbiihu nuróole ga bihim ak ñoom. Fa yushabbahu dee fi nuróole al wafiyu aji matal wala bi samaw al ci ku ñu wax samaw al. Wal karimu aji tedd mooy ku tabe ñu koy nuróole bi xaatimin ci xaatim. Wala xaadilu aji maandu bi xomara ci xomar. Wal xalimu aji lewet bil axnafi ci axnaf. Wal fasiixu aji rafet làmmiñ bi saxbaan ci saxbaan. Wal xatiibu aji mën a xutba bi xussin ci xussub nu saida. Wa shujaahu ak jàmbaar bi xamrit ni ma aji karib. Wal xakiimu aji xam xikam bi luqmaan ci luqmaan. Wa zakiyu aji ñaw bi iyaasin ci iyaas. Am na ñu siiw siiw ci arab yi ñoo xam ne dañoo siiwee ay jikko yu rafet rafet ba buñ bëggee nurale kenn ci jikko yooyee jël jëmm ja nurale ko kenn ci ñooñu. Ci misaal ku ñuy wax asamaw al siiwoon na ci matale wëlëre. Kon bu bëggee wax ku matale wëlëre daañu ko nuraleeg moom. Xaatim siiwoon na ci ak tab. Omar yal na ko Yàlla doole gërëm siiwoon na ci ak maandu. Al Ahnaf siiwoon ci lewet. Saxbaan siiwoon ci rafetu làmmiñ.
Xus ibnu Saida siiwoon ci mën a xutba. Amru ibnu Ma'di Karib siiwoon ci njàmbaare. Luqmaan siiwoon ci xam xikma ba alquran andi na ko. Iyaas siiwoon ci ak ñaw. Wastaxara siiwoon na aaxaroona ñeneen bi sifaatin ci ay melo dalimat ñi di ŋàññ fa jaraate daw ak tashbiihu nuróole ga bihim ci ñoom aydan ba tey. Fa yushabbahu te dee fi nuróole alxayyu aji tëlee wax bi baaqilin ci baaqil, wal axmaqu aji dofe, wal axmaqu aji dofe ñu koy nuróole bi xaban naqata ci xaban naqa. Xaban naqa benn waay la boo xam ne moom daal dafa dofe woon lool ba buñ bëggee wax ku dofe nuróole ko moom. Wan naadimu ak aji reccu ja bil kusaan yi ci kusaan yi.
Wal baxiilu ak aji nay ja bi maa dirin ci maa dir.
Wal xajjaawu ak ŋàññaa kon ba bil xotay ati ci waykat bi ñuy wax xotay a. Wal xaas yi ak aji wow xol bil xajjaaji ci xajjaaj. Ñi mu tudd nii dañoo siiwoon ci ay melo yoo xam ne yu ñu ŋàññ la, yu ñu bañ a bañ la. Baaxil siiwoon na lool ak tële wax. Xaban naqa siiwoon lool ak ndofe. Ku sax yu siiwe ak réccu. Maarid siiwe ak nay. Xotay a waykat la woon boo xam ne nañu daanaka kenn mësta mucc ci làmmiñam, ñëpp la xas ba xas ndeyam ak baayam ba xas boppam sax. Xajaaj ibnu Yuusuf ak Saqafi moom it siiw na ci bari lim rey ci ay nit ak mbugal yu metti yu mu teg ay nit. Booy jàng siira, booy jàng taarixul islaam nanga ko ci gis. Alxaqiqatu li moo di alxaqiqatu wal majaasu ak majaas. Mu jëkkee almajaasu majaas al luxawi bi ko ju luxa. Al amthilatu. Qaala ibnul Hamid qaamat taxaw na tu zallilu ni dima keral mina sams jant ba nafsun bakkan ahabu ahabu bopp moo gën a sopp ilay jëm ci man min nafsi ci sama bakkan. Qaamat taxaw na tu zallilu ni dima keral wa min xajabin te bokk na ci kiimtaan samsun jant tu zallilu ni bopp dana ma keral mina sams ci jant. Dane am na koo xam ne moom laa gën a bëgg ci saa bopp, moom nag moo taxaw di ma aar bañ jant bi tàng ci man. Mu ne moom day dafa leer ba mel ne jant, mel ne kon ab jant moo ma doon aar dox sama digganteeg tàngaayu jant bi. Loolu nag lu yéeme la, ndax ab jant di keral nit ba jant bi du ko lakk ci tàngaay, loolu daal lu yéeme yéeme la. Wa qaala al buxturiyu yasifu mbir moom dana melal mubaarasatal Fath ibni Xaaqaan li asadin ñel gaynde, léewtoonteeg al Fath ibni Xaaqaan li asadin. Mubaarasatu mooy léewtoo, da doon wax di melal al Fathu jàmbaar jooju nam doon léewtoonteeg gaynde. Falam aram mosuma gis dirghamayni ñaari gaynde asdaqa yu gën a dëggu minkuma ci yéen ñaar xiraakan ci ak xeexante. Idal hayyaabatu ndem ragal ba an niksu ba aji doye di kaddaba deltu na gannaaw. Xisabrun gaynde la machaagu dox na yabuxi di sàkku xisabran gaynde. Wa axlabun te gaynde minal xawmi ca nit ña yaxsha dana muur dana dikkal ba silal wajhi aji ñëkk kanam axlaba kuy gaynde. Mu ne man de musuma gis yaari gaynde yu songoo xeex xeex bu tàngee nii.
Lii di xam naa ne ab ragal moom mënu ko. Gaynde nekk nii dox jëm ci gaynde. Kon ca dëgg-dëgg nee na genn gaynde gi daa bokk ci nit ñi, song nag gaynde, song nag gaynde dëgg-dëgg ci bindu Yàlla, ci na ko Yàlla bind gaynde la, kii nag moom di gaynde ci nit ñi, ñu songoo ñoom ñaar. Wa qaala al mutanabbi wa qad saqata, te mbir moom rot na, mataroon ab taw xalaa sayfi dawlati ci sayfu dawla. Li xay ni ñeel na sama bët bi ko leewoon ci bépp bis mi ngi ko tukkee ci yow xazun wàll muy ab cër taxayyar wu dana gëlëm min hu ci moom fii amrin ci mbir xujaabin mu yéeme yéeme fii amrin xujaabi.
Ximaalatu dal xusaami gàddukaayu jile jaasi xalaa xusaamin te ku jàmbaare mën a dog ba mel ne jaasi. Wa mawqiu das saxaabi ak daluk wili xiin xalaa saxaabin ci kaw aw niir, maanaam ci ku tabe ba mel ne aw xiin mel ne aw niir.
Almutanabbi dafa am boo xam ne ki mu doon tagg mu sayfu dawla, asamaan daa taw tuuru ci kawam. Mu ne ko man day bis bu ne nga wan ma lu ma yéem lu bokkut ak la ma wanoon démb ak bëkkaati démb, nga xam ne lu yees lay doon rek, sama bët gis ko ci yow mu lu yéeme yéeme. Li mu njëkk wax nag mooy jeesi gàddu jeesi. Ki mu tagg dafa jàmbaare ba lu waxu rek dog ko ni jeesi doge, ba noppi nag mu gàddu jeesi boole ci. Mu teg ca ak aw xiin wuy sotti ko ci kaw aw xiin. Ki mu tagg dafa tabe tabe ba mel ne xiin wuy sotti, ba noppi nag mu gis taw bi xiin wi sotti ci kawam. Wa qaala al buxturiyu ital xaynu ndeem bët ba raaxat gont na, waxiya te mbir moom moom xaynun aw rek la, xalal jawaa ci njàqare la, fa laysa bi sirrin kon du doona ci secret maa la nga xam ne tu sirru dana ko làq al adalihu faariya. Su fekkee ne bët bi dafa soppiku aw rek di wax li nga xam ne moom la kooku ëmb ci njàqare, kon day borom njàqare la du mën nëbbati njàqare la. Maanaam daal li waa ji ëmb ci njàqare ak cofeel ak yu ko nuru, su demee ba mu feeñ ca bët ya, bët ya di ko wane, loola kon neexatuta nëbb. Mu ñëw ci albaxs untur xoolal ila chatri jëm ca xaaju bayit wa al axiri wa mujj fil baytayni ci yaari bayit ya al awwalayni aji jëkk. Te it kon nga fekk ne ann kalimata shamsi naka baatub sams ustoomilat jëfandikoof na ko fii maana yey ni ci yaari maxnaa. Ahaduhuma benn ci ñoom ñaar al maana mooy maxnaama al xaqiqiyu may ko jug dëgg-dëgg li samsi ñeel jant bi allati bii nga xam ne taarifuha da nga ko xam. Waxiyete moom allati mooy jant bi nga xam ne tadharu dana feeñ fil mashriqi ci penku subhan ci suba wa taxtafi te muy làqu xindal xurubi fa soga masaan ci ngoon. Wa taani ñaareel bi insaanun nit la waddaa ul wajhi kuy leeraakonu kanam yushbihu kook dana nuru asamsa jant ba fit kala lu ci ak melxati. Wa haadal maana mi le maxnaa xayru xaqiqiyin du ko jug dëgg-dëgg. Wa ida taamalta te boo seetantalee raayta nga gis ne anna hunaaka naka nekk na foofee silatan ak jokkoo wa xalaaqatan akuk jàppante muy relation baynal maana diggante maxnaama al asli yi mooy ko jug cosaan li samsi ñeel jant wal maxnaa ak maxnaama al xaaridi may aji gaar allasi ma nga xam ne ustomilat jëfandikoof na ko fii ci moom. Wa haadihi al xalaaqatu bile Relation wala bile jàppale hiya moom al mushabahatu mooy nuroonte ga. Li anna shaxsa ngir naka jëmm ja al wadi al wajhi kay aji leer kanam yushbihu dana nuru asam sa jant ba fil ishraaxi ci ak leeral. Wala yumkinu te du jàppandi an yaltabisa bu lantee xale ka ci yow al amru mbir ma fa tafxama ba ngay déggee min ca bam ne shamsun tudallilu nii al maxnaa maxnaama al xaqiqiya may ko jug dëgg-dëgg li samsi ñeel jant ba. Li anna samsa ngir naka jant ba al xaqiqiyata bay ko jug dëgg-dëgg laa tudallilu du keral kenn. Fa kalimatu tudallilu nii kon baatub tudallilu nii isan kon tam naxu dana aaye min iraadati maana ci namu maxnaama alxaqiqi yi mooy ko ju dëgg-dëgg. Wali haasa ngir lii tusamma def na ko tudde xarinatan firnde muy màndarga daalatan muy aji tegtale xala anal maana ci naka maxnaama al maqsooda mari muy jublu huwa moom al maana mooy maxnaama al jadiidu may aji yees al xaaridu may aji gaar.
Ne boo xoolee ñaari bayit yi nga xam ne ñoo jëkk ci misaal yi, bayitu ñaareel wa nga bàyyi xab bu jëkk wa te jël rek xab bu ñaareel wa. Xab bu ñaareel woowee da nga ci gis baatub sams ñaari yoon, waaye benn baatu asamsu ba dañ caa jublu jant dëgg-dëgg bii nga xam di ko gis ci asamaan. Samsu ba ca des nag ñu jublu ci meneen maxnaa moo xam ne bokkut ak jant bi nga xam mu nekk ci asamaan, dañ caa jublu jëmm ju taaru rafet rafet bu mel ne ab jant. Nga xam ne kon baatub as-sams jëfandikoo nañ ko ci maxnaa ma nga xam ne moo cosaane woon ci moom ci wet, te mooy ñu wax ko jublu ci jant bi nga xam ne mooy fenke ci penku di sowee ci soowu. Ñu dellu nag jëfandikoo waat ko ci maxnaa moo xam ne bokkut ak moom cosaan ma, ndax dañ ko wax jublu ci nit ku rafet kanam ba mel ne ab jant ci na kanam ngay leer leeree ka melxati. Moom maxnaa nag du ca woon cosaan, da caa wàll si rek. Boo seetloo bu baax nag nee na da nga gis ne maxnaa ma nga xam ne moo waroon cosaan ci baatu asams ak maxnaa mi ci wàll si am nañu ak jàppante, te jàppante gi mooy rek ak nuroonte. Ndax dañoo bëgg a wax ne jëmm ji kanamam leer te rafet dafa nuru jant bi ci ni jant bi leere. Mu ne nag fañ jëfandikoo baatub samsu te jubluwuñ ca jant kat, andi nañ fa firnde ju la wan ne la samsu bii jubluwuñ ci jant dëgg-dëgg. Andi nañu fa firnde, maanaam màndarga mu la wan ne la samsu bii kat jubluwuñ ci jant dëgg-dëgg. Ndax bam ne shamsun tudallilu nii, baatub tudallilu nii moo la xamal ne la samsun jooju du jant dëgg-dëgg, ndax jant dëgg-dëgg moom du keral. Jant dëgg-dëgg moom day indi naaj, ñuy seet leneen lu fekk naaj wa, waaye jant dëgg-dëgg moom du keral. Kon nag jëmm ju taaru mel ne jant moo ko keral dox digganteem ak tàngaayu jant bi dëgg-dëgg. Kon nag baatu tu zallilu nii bi nga xam ne moo la xamal ne la samsun ci jubluwuñ ci jant dëgg-dëgg, dañ koy tudde qarina, maanaam firnde, mandarga ma la xamal ne la maanaam ma jublu ci sams foofu kat muy nit ku rafet ba mel ni ab jant, waaye du jant dëgg-dëgg. Kon firnde ji foofu baat la, te mooy baatub tudallilu nii.
Wa ida taamalta ndeem seetantal nga albayta bayri wa attaaniya way aji ñaareel lil buxturi yi ñeel buxturi yi, raayta nga gis ne anna kalimata xisabran naka baatub xisabran attaaniyata bay aji ñaareel
Yuraadu def na mu bihaa ci moom al asadu gaynde al xaqiqiyu gay ko jóg dëgg-dëgg. Wa anna kalimata xisabr ak naka baatu xisabr al ula ba jëkk yuraadu def na mu bihaa ca moom al mamdooxu kañu tagg ashujaaxu kay aji jàmbaare. Wa haza te lii maanan maxnaa la xayru xaqiqiyin moom du ko jóg dëgg-dëgg. Wara ayte te nga gis ne anna al alaqata naka relation ba naka jàppale ga baynal maanaa diggante maxnaama al xaqiqi yi may dëgg-dëgg lil asadi.